الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi, maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziare, di leen jégalu ci kàddu yi may yëkkati. Xanaa di sant sëñ Isxaaq rek ci kàddoom yi rafet yi nga xam ne wax na ko ci xew-xew yi fi jaar fan yi, muy kàddu yi defare, muy kàddu yi jubale itam. Waaye loolu dafa mel ne baaxam la, kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ko gërëm. Beneen bi ci def nag, man damay jàpp ne li xew ni moom pexem seytaan rek la, ak it su tafaahum bi nga xam dafa mel ne luy tasaaroo ci yoon wi. Ndax bu ñu xoolee léegi barke bi sëñ Tuubaa defal dafa tax ku nekk doy loolu nga yor toog sa roq. La daan am démb ci mag ñi, ñoom dañ daan jóg di seetante, ku nekk di nemmiku sa morom. Loolu daa dem ba mel ne dafa naax saay léegi. Li ko waral la man delloo ma ko fenn rek, loolu barke bi ku nekk am nga loo doy sa roq, jàpp nga ne mën ngaa bañ a soxla sa morom. Waaye loolu dafa tuuti ci sama gis-gis. Ndax li ñu war a tax a jóg dëgg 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 mooy njariñul yoon wi lépp. Sëñ Tuubaa li taxoon ku nekk mu sedd la bëggoon bu waxtu boole ko jotee ñu boole ko mu nekk njariñul yoon wi. Waaye bu fekkee ku nekk lañ lay sedd nag da nga jàpp ne pour toog sa roq rek la di ko jariñoo, loolu moom nekkut njariñu yoon wi. Kon moo tax man maa ngi jàpp ne li ñu waroon di def fi mu ne nii mooy am ay daje yoo xam dañ koy organiser, doo xam ne ñetti yoon wala ñaar yu mel noonu ci at mi. Doon la sax ay daje nga am, ndax kër yi ñu ngi woote at mi jokku nekk yaa ngi woote sa waajur masalan wala sa maam, waaye daje yooyu ña cay ñëw daanaka sequñu ak lu dul ak ko yor lu dul jox ko àddiya. Buñ ko amee ziyaare ko, buñ amee kàddu yu ñuy jokkalante seen biir ñoom kàddu yoo xam du leen génn ñu waxtaane ko, te loolu yaakaar naa taxul ñuy wax. Waaye li ma jublu mooy daje boo xam ne dañ koy def ci kër Sëñ Tuubaa. Kër Sëñ Tuubaa itam li tax ma wax ko, damay fàttaliku ci bi ñu soog sos daayira Safinatul Amaan, ma ak sëñ Modou Lo Ngaaw mi ak sëñ Lamine Mbacke ak ñeneen ñu demoon ci sëñ Modou Bousso Dieng, doon ko wax ne ko daayira bi kër ginnaaw bu ñu ko sosee dafa am daje yoo xam dañoo bëggoon di ko amal, waaye di ko ay ayloo bu ñu ko defee tey sa kër masalan, beneen yoon ñu def ko kër diw sàngam li mel noonu. Waaye mën leen nag man dama leen di laabiré lépp lu ngeen di def rek dina ko defee ci kër Sëñ Tuubaa, ndax man ngeen a ñëw ci man ma man ko teral leen, ngeen dem ci keneen du ko man. Te boobaa loolu li muy jur mooy xeebante ak ñàkk nawloonte ak itam, te loolu baaxut ci mbooloo. Kon lu ngeen def dañoo ko def ci kër Sëñ Tuubaa. Moo tax nag man ma ne léegi nag baaxoon na at mu jot ñu fexe ba am ñetti daje yoo xam dañ koy def ko Sëñ Tuubaa. Boobaa kàngam yoon yëpp ñu woo leen, ñaaju ci maaram ak ñaaju ci ñi nga xam ne sëñ bi moo seexaloon seeni maam, ñu daje fa di waxtaane yoon yi, di waxtaane lu ko gën a jëme kanam, di waxtaane lu ñu fexe ba mission Sëñ Tuubaa bi ñu àggal ko fa mu war a àgg. Bu defee itam ñu waxtaane mbokk gi ak li ñu seq. Bu ko defee lañ daan doyee géwél démb nga xam day ñëw di taggi maam fee moom lañ leen di doy, bu ñëwee wax ña fa daje lañu seq, ku nekk la nga seq sa morom. Bu ko defee yooyu dinañu dimbale ñu gën a jege ci suñ biir. Waaye ni ñu def nii ak sore rek lay jot, sore moom bu yàggee ak ku nekk da ngay yaakaar ne mën nga sa bopp, da ngay dem sa bopp. Te ñu bàyyi itam nattuwaay yi ñuy natte, ndax nattuwaay mbooloo ak alal jàpp nañ ne mooy lépp. Te Sëñ Tuubaa ci boppam foogu ma ne noonu la doon doxale mbiram, ndax buñ gisee ni mu doon seexale ñi ci ëpp mbooloo doonoon ñi ko gënoon jege wala ñi ko gënoon liggéeyal. Ndax buñ xoolee ku mel ne Maam Mor Jaara, ku mel ne sëñ Mbàkke Buso ak ku mel ne sëñ Abdurahmaan, bu dee ak jege kenn gën leen jege sëñ bi, bu dee liggéey itam kenn gën leen liggéey sëñ bi, waaye gisuñu mu jox leen mbooloo yi mu jox ñeneen ñi. Waaw, man sama gisin daal damaa jàpp ne sëñ bi li mu daan jublu ci mbooloo yi léeg-léeg da daan seet ñu jógee ci ay gox yoo xam ne mbiram tasaaroo fa lool, mbiram xamuñu ko fa lool, bu ko defee mu tafal leen mbooloo, bu ñu demee nit ñi xàmmeem leen di ñëw ci yoon wi. Loolu laa jàpp ne moom moo doon doxinam ci wàll googu. Kon damaa jàpp ne nattuwaay yi kon waru si ko xool rek ci mbooloo ak alal, waaye daal ku nekk la nga liggéeyal sëñ bi ak na nga ko jegee ci liggéey daal, loolu la ñu waroon di xoole di ko natte.
Bu ko defee kon loolu bu doon am rek yi am du am, waaye nag bu ñu demee ba alal ak man-man ak man-man àdduna rek ñu ci xoole moom nii rek lay demee. Kon daal man loolu ci laa doon woote, ndax yoon yi fi mu toll dafa laaj ñu dajale juhóot yi, effort yi, man-man yi, xam ne sëñ Tuubaa am mission la yor boo xam ne àdduna bépp ci war a jot, te ñun ñoo am responsabilité àggal ko ci àdduna bépp. Waaye bu ñu bëggee toog rek ku nekk la nga am doy la nga toog sa roq, man manul la moom, li muy jur de néew doole rek la, te néew doole moom maanaam jëm ci suuf rek moo cay tege, te loolu dara ci àdduna jaru ko. Kon daal man kàddu yooyu rek laa ne woon naa ko wax, di sant mbooloo mépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا